Ci xibaaru biti réew. Ibu, xibaaru biti réew yi, am na benn ancien président bu Nigéria, moom nee na ñu teggi daan yi ci kaw Mali, Niger ak Burkina Faso.
Moom Yakubu Gowon lay wuyoo. Moom sax bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo taxawaloon kuréel bi wala ëtt bi di CEDEAO. Moom nag li mu bëgg rek mooy daan yi ñu tegoon réewu Mali, Nigéria ak Burkina Faso ñu teggi ko rek laata ñuy amal sommet Abuja bu ñu jàpp ci weeru février bi. Maanaam 24 fan ci weeru février. Moom ancien président boobu nag nee na jamono ji li ko gën a ñor mooy fexe rek ba lii di CEDEAO gën a taxawaat. Ca Côte d'Ivoire ci jamono jooju nag, président ba moom may na njégal ñi nga xamante ne ñoom ay prisonniers lañ, ñu toll ci 51 nit. Bokk na ci ñooñe Bruno Dogbé Blé, mooy ba nga xamante ne ñu ngi ko doon tudd rek ci attaque yi amoon ca Novotel atum 2017, ñu daanoon ko ci 18 at. Keneen beneen kilifa boo xamante ne bokk na ci ñooñee ñu may ngelaw féex di Souleymane Camaraté, ñu gën ko xam ci Sultu Sul, moom moo nekkoon ancien directeur protocole bu Guillaume Soro. Moom tamit 20 at lañ ko daanoon, moom baal nañ ko. Ca Côte d'Ivoire boobee sax la ñuy desandi ak relation bi nga xamante ne moo dox diggante réew ma ak bu France, mu aju rek ci coopération militaire. Ki di Jacques Marie Bockel di envoyé président français foofee di Emmanuel Macron, moom nag jot na waxtaan ak président ivoirien bi di Alassane Ouattara. Moom nag nee na faw ñu xoolaat li nga xamante ne mooy seen wàllu jokkalante ci wàllu coopération militaire, ni jamono joo xamante nag bëri na ci réew mi ñoo xamante ne dañu doon ruumal daal de boo moyul nag dina am lu bëri lu ci soppeeku. Beneen mbir mu ñuy waxtaane mooy la xewoon ca Haïti ca atum ati passé, ki nga xamante ne atum 2021, ci président Jovenel Moïse bi nga xamante ne dañ ko faatoon. Ci loole nag am na ñetti kilifa yi ci teg loxo, bokk na ci soxnaam bi nga xamante ne rek moom dañuy njorte ne loxoom génnul ci li ñu mel. Moo tax démb rek déglu nañ ko foofee ca Haïti gannaaw ab l'enquête boo xamante ne ubbi nañ ko. Ñu ne nag am na ci ab rapport bu am solo bu ci bàyyeekoo ba mooy nag fii ak fan yu néew dina am lu ci gën a leer. Ñu jeexale ko rek ak diggante bi dox Italie Albanie, ñu aju rek ci ñi nga xamante ne mooy immigré yi. Foofu nag nee na dañ fa tabax ñaari centre yoo xamante ne rek ñiy ñëw Italie te amuñu këyit fas nañ leen fa yóbbu laata ñuy saytu seen mbir. Loolu nag bokk na ci projet yi nga xamante ni juróon na coow ci Union européenne ak ci pays yi nga xamante ne dañ doon jëflanteeg ñaari réew yooyu. Ñu ne nag ñaar yooyu, ñaari centre yooyu dina tax rek lépp loo xamante ne moo aju ci wàllu demandeur d'asile ak ñiy daw làqu rek ñu am ci ay solution yu mucc ayib. Soxna Naata.
Jërëjëf Ibou ci xibaaru biti réew yi léegi.